Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la Faamara àndee ak Bukki Nduur génn dëkk boobu di Yaana, wutali beneen dëkk ngir daaneeli beneen buur. Noonu lañu wéyalee seenub yoon, dox lu sore sori ci biir àll bi. Bi ñu demee ba tolloo ak garab gi Maam Sawta nekk, Faamara fekk na Maam Sawta ca garab ga. Nuyoo na ak moom jàmm sante, xamal ko ne li mu bëggoon ci Yaana lépp am na ko. Waaye tam nuyoole Maam Sawta ak Bukki Nduur. Maam Sawta tam amal ak ñoom waxtaan bu yaatu, dolli leen ci li des seenub yoon. Noonu lañu tàggatoo ak moom, jubal kontine seenub yoon. Noonu la Faamara àndee ak Bukki Nduur di dox ba génn àllub Yaana. Ba ñu génnee àllub Yaana, kontine seenub dox ba àgg ci deseer bi nga xam ne fa la nekkoon ak Meer Sawta. Bañ fa àggee, Faamara daldi taxaw, Bukki Nduur tam daldi taxaw. Faamara ne ko: "Bukki Nduur." Bukki ne ko: "Naam." Faamara ne ko: "Deseer bi laa dund li gën a metti ci sama tukki bi, ndax li ma fi daj metti na torop." Bukki Nduur ne cell ba yàgg, ne ko: "Li gën a metti ci sa tukki bi walla li gën a metti ci sa diggante ak Meer Sawta?" Faamara ne ko: "Gaw ma ne li ma dund ci deseer bi mën naa dundaat lu ko gën a metti." Bukki Nduur ne ko: "Lan nga waxoon ca dëkku Bukki? Ba ñu génnee dëkk Bukki, waxoon nga li nga dund ci dëkk bii di dëkku Bukki, doo dund lu ko gën a metti. Nga ñëw Yaana, Yaana gën koo metti." Faamara ne cell. Bukki Nduur ne ko: "Bay boo nga bàyyi xel li la dese ak lu muy bari bari, benn bu ñëw du bokk ak moroomam. Bu ñëw bu nekk mooy gën a metti bi nga weesu. Loolu bëgg naa nga def ko sa bopp bi te nga dox ñu dem." Ñu wéyal seenub yoon ca deseer ba, di yéeg ca montagne ya ak di wàcci. Ñu dox ab dox bu sori ca deseer ba. Ba ñu doxee ba yàgg, ñu yéeg ci benn montagne bu kawe. Ci lañu tiim dëkk ba ñu war a tàbbi. Dëkk baa nga yaatu lool, nekk dëkk bu taaru loolu te naat, bari loolu ay nit. Ba ñu taxawee ca kaw deseer ba tiim dëkk bi, ñoo ngi gis ne dëkk bi amul benn sàkket, lépp ay tabax la, ay ban yu ñu tabax ba mu rafet. Waaye tam ñu ràññee ca digg dëkk ba benn kër gu yaatu gu rafet, bari loolu ay nit ca bunt ba. Bañ ne ko jàkk lañu xam ne kër gi mooy kër buur bi. Ci noonu Faamara waxtaan ak Bukki Nduur, ne ko: "Bukki Nduur, la woon fa woon nan la ak naka la, ngir bu ma àggee ma xam fan lay tàmbalee ak fan lay yem, xam bu baax tam fan lay dëgg sama tànk." Bukki Nduur ne ko: "Geesul sa wetu càmmoñ." Faamara geesu. Mu ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Maa ngi jàkkaarloog benn garab gu mag di ma nduru garabu daqaar." Bukki Nduur ne ko: "Garabu daqaar googu moom lañu dëppee turu dëkk bi, ndax garabu daqaar gu rëy gi mooy turu dëkk bi. Dëkk bi moo ngi tudd Daqaar gu rëy gi. Naar yi fi dëkk nag tuddeewuñ ko tur bi, ndax amoon na ñu fi njëkkoon a dëkk. Ñoom ñoo ñëw jëlee leen fi, samp fi seenub dëkkuwaay. Doole nag lañ leen jaay ba nangu ko. Kon nag waxtu bi boo nangoo dëkk bi ci ñoom lu dagan la. Nañu jaar ci garabu daqaar gi, toog ca taatu daqaar gi, yaatal suñu waxtaan, ma leeral la lu bari ci dëkk bi ngay waaj a dugg, ndax bokk na ci dëkk yi gën a doy waar ci dëkk yi nga weesu, ndax ñi ngay fekk ji tey bokkuñu xeet, bokkuñu melokaan ak ñi nga jot a romb. Kon dafay am noo fay duggee ba li nga bëgg nga am ko." Faamara d'accord ak Bukki Nduur, ànd ak moom dem ci garabu daqaar ga.
ngir amal waxtaan. Noonu la Bukki Nduur waxtaane ak Faamara ca garab ga, ne ko: Faamara, yaa ngi jëm ci biir dëkk bu doy waar, fekk ji fa ay nit yu doy waar, surtout buuru dëkk ba ak ay dagam. Buuru dëkk ba nag moo ngi wuyoo ci turu Buur Janneer. Est-ce que xam nga lan moo waral ñu koy woowee Buur Janeer? Faamara ne ko: Boo ma ko waxee ma jël. Bukki Nduur ne ko: Janeer mooy loo xam ne danga koy janeer, waaye nag doo ko gis, ndax buurub dëkk bi dafa am doole, am kàttan, bari ay dag ak ay jaam yu koy garde, ba gis ko dafa naqari lool. Saa bu toogee ci pénc mi, lu mat 1000 dag ñooy taxaw ci kanamam di garde jëmmam ji. Saa bu nekkee ci biir pale bi, lu mat 2000 dag ñooy taxaw ci buntu pale bi di garde jëmmam ji, lu mat 1000 nekk ci biir pale bi di ko garde, muy 3000 dag. Loolu moo tax buur bi di wuyoo ci turu Buur Janneer, ndax bu toogee dag yu bari yi nekk ci kanamam tax na kenn du ko gis, kàddoom rekk lañuy dégg. Mu am doole, am kàttan, Yàlla dénk ko pouvoir bu bari ci nguuram gi. Dëkk bi tam ay nit ñu weex képp ñoo fi nekk, ay noble. Am na ay nit ñu ñuul, ndax buur bi mu songee dëkk bi ba nangu ko, nit ñu ñuul ñi fi nekkoon daf leen a wax: boo leen mënee toog nekk samay jaam di liggéeyal sama waa dëkk, mën naa di leen fay seg weer ak di leen dundal, ngeen des ci dëkk bi. Xam ne man sama xeet duñu liggéey, dañuy toog rekk ak di dund noflaay. Yéen nit ñu ñuul ñi ngeen di liggéey di leen dundal. Ku ko mënul nag, nga jël liñ fi am génn dëkk bi wala ma rey la. Armée bi mu amoon ak doole ji tax na ñenn ñi lànk génn dëkk bi, ndax xalaatuñu faa toog di leen liggéeyal, waaye ñenn ñi ñàkk pexe toog ca dëkk ba nekk seeni jaam di leen liggéeyal. Nit ku ñuul ku dugg ca dëkk ba ñëw ngir liggéey, dinañ la téye ca dëkk ba, dalal la, di la fay nga leen di liggéeyal. Ku ñëw nekk ab ndoxandeem, nekk ab nit ku ñuul, bëgg fu mu dal, bu noppee wéyal ab yoonam, duñ ko dalal, ndax ñoom nee nañ nit ku ñuul ku ñëwul ngir liggéey defoo ca seen dëkk ba dara. Ku ñëw nekk ab ndoxandeem te ñëwoo pour liggéey, dañu lay dàq nga romb jàll génn dëkk bi. Lu mu guddi guddi duñ la yërëm, duñ la dalal, dañ lay bàyyi nga continuer. Bukki Nduur ne ko: boo duggee ci dëkk bi, bul ñëw ne ab ndoxandéem laa, dama loon tukki, kon dañu lay dàq nga romb jàll. Boo ñëwee wax leen ab jaam laa, dama ñëwoon ngir liggéey si wut lu ma am. Boo leen waxee kàddu yooyu, ku nekk dina la fay xaalis ngir jënd la, ku nekk dina la fay alal ngir nga jaay ko sa jëmm ji nekk ab jaamam. Waaye luñ la manti fay na nga bañ. Bu dee kër yu ndaw yi ñooy wax ak yow, luñ la fay ci xaalis bul nangu. Yow sa bët teg ko kër buur, nga def loo man ak loo mënul ba nekk jaamu buur. Yow nekkal ca kër ga rekk bam leer la nàññ kër gi ma nekk mooy kër buur bi, nga dog di jublu say pexe ngir nangu dëkk bi comme ni ko buuru dëkk bi nangoo ci ñi fi nekkoon. Bi mu waxee loolu, am lu wax ak ñoom ci kaw garabu daqaar gi, dal ne ko: déet Bukki Nduur, maa ngi diglu sa waxtaan yow ak waxambaane bi, waaye nag lii nga ko digal, bu ko defee buur dina ko jàpp te it dina ko rey. Noonu Faamara daldi teen moom ak Bukki Nduur. Bi ñu téenee daldi seen benn sindax ci kaw garabu daqaar bi. Sindax bi wàcce tuuti, dal ne ko: waxambaane bu góor bi, baa tiitaluma la? Man de mësuma wax ak doomu aadama, mësuma gis tam doomu aadama di wax ak mala, ndax jàppoon naa ne suñuy kàddu nit ñi àttanuñ ko. Lii moo waral daanuma wax ak doomu aadama yi, waaye nag yàgg naa leen a bëgg dimbali. Bi ma séenee nag ngay wax ak Bukki Nduur mi, ci laa xam ne yow àttan nga suñuy kàddu. Lii moo ma may sañ-sañu ma wax ak yow ba samay kàddu tàbbi ci say nopp. Faamara Ne ko: "Jërëjëf sindax bi, waaye nag booy tàbbi ci waxtaanu jàmbur, xanaa nga nuyoo ba ñu yëg la. Nii nga tàbbee ci suñu waxtaan bi, kenn du ko tàbbee ci waxtaanu jàmbur. Luñ la boolewul, dangay yëglu ñu boole la ci, nga soog di mën a bokk." Sindax bi ne cell ba yàgg, ne ko: "Dégg naa la, waxambaane bu góor bi, te nag dëgg du romb ay nopp. Dëgg gu wér nga ma wax, te it nangu naa dëgg gi." Bukki Nduur dal ne ko: "Faamara, est-ce que xam nga sindax bi ci garabu daqaar gi? Ñi nekkoon ci dëkk bi laata naar yi di nangu dëkk bi, sindax bi moo nekkoon seen tuur, nekkoon seen gàllaaj, daan leen jàppale ci kaaraange lu baree bari ci dëkk bi. Ba ñooñu demee nag, moom mu des ci garab gi, ndaxte xam na ne yàgg-yàgg dina gis ku ko wàllu ci dëkkam bi ba mu tegaat ci loxo." Sindax bi jóge ci kaw garab gi, wàcc ci diggante Bukki Nduur ak Faamara, ne ko: "Nuyu naa la, yow Bukki Njuur, nuyu naa la tam, yow Faamara. Kàddu gi ngeen dégg ma wax ko nekk na kàddu gu ma neex, ndax yàgg naa bëgg ku ma dimbali ngir ma nanguwaat sama dëkk bi." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Jërëjëf sindax bi." Daldi xoolante ak Bukki Nduur, ne ko: "Bukki, est-ce que mën nañoo doxantu ba sori garab gi? Ma am lu ma la fàttali, bu ñu noppee ñu dellusi." Bukki ne ko: "Amul benn jafe-jafe." Faamara ak Bukki Nduur jóge ca garab ga, bàyyi fa sindax bi. Ba ñu doxee ba sori, Faamara dal ne ko: "Bukki Nduur, est-ce que sindax bi nekkul jaamu buuru dëkk bi? Dama xam ne buuru dëkk bi, ni nga ko taggee ci ay dag ak li mu yor ci ay jaam, mu nekk ay junniy junni, ñàkkul ne am na ay dagam yoo xam ne ay mala lañu, ndax buur yi ñu weesu amuñu lu toll nii kii am, te ñoom amoon nañu ay jaam yoo xam ne ay jinne lañu wala ay rab. Sindax bi, est-ce que nekkul ne dafa ñëw ci ñun di wut lu mu xam, comme ni ko kéwél gi defee woon ak man ca dex ba?" Bukki Nduur taxaw ab diir, ne ko: "Faamara, nangu naa ne sa xel mi yaa ngi koy jariñoo dëggantaan, te it li nga weesu yépp yaa ngi ciy tiire ay leçon, def ci ay ñàngat ba li nekk sa kanam mu man la cee dimbali. Ndax nag sa diggante ak kéwél ga ca dex ba ak yaakaar bi nga amoon ci moom moo tax lépp lu ñëw mel ne ku bëgg a xam ci yow dara, nga def attention bu baax ci moom. Waaye nag ma lay fàttali ni sa diggante ak kéwél ga, la ca xew yépp mooy li la may ndam ba nga am ndam ca dëkk ba." Faamara ne ko: "Loolu dëgg la." Bukki Nduur ne ko: "Kon bul tiit sa diggante ak sindax bi. Nañ ko wóolu, waxtaan ak moom ci lépp. Bu dee ku ñuy dimbali la, dinañu dimbali. Bu dee buur a ko yebal, lañ ko wax yépp moo xam ne dem ci buuru dëkk bi mu wax ko ko. Lu ci am ñoo xam ne loolu mooy li gën ci yow, te amaana mooy nekk làmp bi lay ñiital yoon bi ba li nga bëgg ci dëkk bi lépp nga am ko." Faamara ne ko: "Dégg naa la, Bukki Nduur." Noonu lañu wàññeekoo dem toog ak sindax bi. Bukki Nduur ak Faamara waxtaan ak sindax bi, wax ko seeni pexe, wax ko lépp loo xam ne teg nañ ko ngir Faamara bu duggee ca dëkk ba teg ca dëkk ba loxo. Bi ñu waxtaanee ak sindax bi ba noppi ngir diglu sindax bi mu wax leen xalaatam, sindax bi jékki-jékki dal ne mes, kenn gisatu ko. Faamara ne bëret jug taxaw, Bukki Nduur tam jug taxaw. Ñu xoolaat ci suuf, gisuñu sindax bi. Faamara dem bay wax, Bukki Nduur ne ko: "Noppil nànk nànk, lu la nànk mayul, xët-xët du la ko may."
Bukki Njuur, Faamara.
Amul benn rabu dëkk bu jiboowul ak buuru dëkkam, te man mii nag maa ci rawati. Buuru dëkk bii di buur Janeer, dama déggoo ak moom ci lépp, di ko jàppale ci nguuram gi ba dara du ko mën a gàllankoor. Te nag maay rab bi gën a ndaw ci ay rab yi muy jëflanteel. Gis nga nag, man maay taxaw ci garabu daqaar gii. Képp kuy dugg ci dëkk bi, bu ma ne laa jàkk, Dinaa xam ndaxam liggéey moo la tax a jug, wala ndoxandeem nga, wala yàq moo la tax a jug, wala daaneel buur bi moo la tax a jug. Te nag Faamara, doomi Maam Saajo bi, dëkk bi du neexantaan, du mbeex, du lees waxul, du wiiri wiiri, du dëkk bukki, du yaana. Juróom benn dëkk yooyu yépp nga xam ne teg nga say pexe ba nangu ko ca buur ya ko yoroon, bokkul ak dëkk bii nga ñëw. Te dëkk yooyu yépp ni nga ko nangoo fii la ma fekk. Benn bu nekk mën naa laa wax pexe ya nga ko nangoo. Te pexe yooyu yépp wax naa ko buur bi ngir boo xëyee ba ñëw fi nga bañ ko bett. Waaye tam ma sàcc wax la, buur Maxujja mi nga nangu woon nguuram, génne ko dëkkam, jël nguur ga féete woo ko ca wiiri wiiri. Buur Maxujja ba mu jógee ca dëkk boobu, sunu dëkk bii la ñëw nekk ab jaamu buur di ko liggéeyal. Jamono bi moo yore ngànnaayu buur, ku ñu war a dagg boppam ak baatam moo la war a rendi. Kon xam nga ne boo duggee ci dëkk bi sag dee taxaw na, ndax buur Maxujja yow la gën a bañ, yow mi nangu nguuram ba tey mu nekk ab jaamu buur.
Faamara jaaxle, xoolante ak Bukki Nduur. Bukki yëngal ab boppam. Faamara daldi siggi ne ko: xawma yow yaay rabu dëkk bi, xawma yaay sindaxu dëkk bi. Am nga saas nag bi nga seeyee gisatuma la. Waaye nag sa kàddu yi ak sa tëkku yi nga ma tëkku taxul ma dellu ginnaaw, ndax man ay tànki kanam rekk laa am. Maay kiy dugg ci dëkk bi, xawma nag lan laa fay fekk ji. Moo xam buuru dëkk bi daf may rey ma dee ci xare, moo xam duma rey. Waaye man Faamara dinaa tàbbi ci biir dëkk bi, jëflante ak yéen. Dëkku jàmbur bii ngeen nangu, dinaa ko nangu teg ko ci sama loxo, force par la force, doole Yàlla suñ boroom. Noonu ñu dégg ay reetaan yu foor ci kaw garab gi. Ba yàgg li loon wax ak ñoom daal leen di tontu.
Man maa ngi dem ci biir dëkk bi jox xibaar bi suñu buuru dëkk bi. Bu ko defee mu waajal la, xam ne dangay teg sa tànk ci dëkk bi rekk ñu jàpp la, rendi la.
Faamara ne ko: baax na, maa ngi ci sa ginnaaw, dooma rawee dara ci biir dëkk bi, man ak sama bukki bi. Noonu la rabu dëkk ba defee benn ngelaw calambeer, jël benn yoon di daw ay xel wutali ca biir dëkk ba. Faamara geesu Bukki Nduur. Bukki Nduur ne ko: tey moom kontaan naa ci yow, ndax wane nga fit ak fulla ju mat sëkk. Tey moom def nga sama jikko muy jikkoy bukki. Faamara ne ko: Bukki Nduur, ku yàgg ak bukki yore jikkoy bukki, wala sax nga doon bukki. Tàbbeeguma ci dëkk bi, problème yi tàmbali. Dafa mel ne dëkk bi dëkkub fitna la, kon ku yóbbaalewul fit doo ci génn. Faamara ànd ak mer dox jubal ab yoonam ba yàgg mu gees Bukki Nduur ne ko: looy taxaw waxtu bi ak li dollee ko ci man, ragal du ànd ak man. Bukki ne ko: tee nga ànd ak sa xel, li lay xaar iska yaa ngi koy bàyyi xel? Faamara ne ko: bu fekkee ni dangay xalaat nga wax ma, ma bàyyi la fi te dem sama yoon. Noonu la Bukki dabee Faamara, ànd ak Faamara wutali ca biir dëkk ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek.
La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bukki Nduur ak Faamara noonu lañu maree seen tànk ba àgg ca buntu dëkk ba. Dëkk boobu di Daqaar gu mag gi, dañoo tabax benn mbiiru ban bu mag wërale ko dëkk bi. Xam ne buntu dëkk bi dafa am buntu bu am ay porte, ay dag taxaw ci di ko garde, mooy frontière bi. Bala nga dugg ci biir dëkk bi, dangay romb dag yi nga xam ne ñooy taxaw ci bunt bi di ko garde. Bi Faamara agsee ak Bukki Nduur, laata ñuy nuyoo ak nit ñu ñuul yi nga xam ne ñooy jaam yiy garde buntu dëkk ba, ci lañu seen Maxujja. Maxujja mooy buur bi nga xam ne moom la Faamara nangu woon ab dëkkam ca Wiiri Wiiri, ba noppi dàq ko, génne ko dëkk ba, ne ko dangay toog ñu rey la wala nga génn dëkk bi musal sa bakkan. Ba mu génnee dëkk bi nag, amul fu mu dem, ci dëkk naar yooyu la dem, dem ca buur ba, nekk ab jaamam, ba am ca dëkk ba nombal tànk, ba nekk reykatu buur. Képp ku ñuy rey ca dëkk ba waxtu bi, moom Maxujja mi Faamara nangu woon ab dëkkam mooy tàggale boppam ak baatam. Maxujja ak Faamara seen ñaari bët yi bi mu ñeentee, Maxujja daldi muñ ba yàgg mu fas kanam gi. Faamara daldi muñ. Maxujja ne ko: bis bi waroon nga di ko xaar ci sag dund, ndax waroon nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dinga fay bor bi. Sab xibaar nag agsi na ci dëkk bi laata ngay tàbbusi ci dëkk bi, ndax rabu buur bi wax na lépp suñu buur bi di buur Janeer. Maxujja daldi fetasu juróom benni dag yu am kàttan, njool ca kaw, nekk ay nit yu ñuul, bokk ci ay jaami buur, ñëw daldi wër Faamara ak bukkeem bi. Maxujja wax ak dag yi, mel ne moom mooy seen njiit. Maxujja ne leen: kii mooy Faamara, kii la buur Janeer wax ñu gàttandu ko, ndaxte xibaar bi mu jot ci rabu dëkk bi, kii dafa ñëw ngir nangu nguuram gi. Te nag loolu moo am, ndax mën naa ko jël seede. Kii day wër di nangu ay dëkk. Nguur ga ma yoroon ci Wiiri Wiiri, moom moo ma ko xañ ba tey ma nekk ab jaam. Waaye segam man maay kiy reyal buur, bay boo nga xam ne doo mucc ci sama loxo yi. Bi mu waxee kàddu yooyu, daldi wax ak dag yi, wax leen def leen li leen buur Janeer sant. Dag ya ci lañu song Faamara ak bukki bi, pinge seeni cër, caxat caxatee leen, topp ci ginnaaw Maxujja, ñu dox wutali ca pale ba. Faamara moo ngi dund ay fitna, waaye nag moo ngi bàyyi xel dëkk bi. Moo ngi gis ne nit ñu weex ñi moom ñoo sañse, yor seeni doom, nekk ci jàmm, di reetaan ak di bége. Nit ñu ñuul ñi leen rax ñooy dund fitna, nekk jaamu buur bi. Liggéey yu metti yi muy gis yépp ñu koy liggéey ca dëkk ba, nit ñu ñuul ñi ñoo leen ko liggéey. Noonu lañu caxat caxatee Faamara, fitnaal ko moom ak Bukki Nduur, yóbbu leen ba ñu àgg ca paleb buur Janeer. Ba ñu demee ci pale ba, Faamara dafa waaru, ndax li mu fekk ca bunt ba ci ay dag kenn xamul nu mu toll. Mu leen di xool naan: lii ñaata la war a toll ci ab lim? Ñii ñépp benn nit képp lañuy garde, muy buuru dëkk bi. Waaye nag li ko gën a jaaxal, li ëpp ca nit ña ñépp ay nit yu ñuul lañ. Mel ne daal buuru dëkk boobu nit yu ñuul yi ay mbaam la leen jàppee, ndax liggéey yu metti yépp ñoom la koy liggéeyloo. Loolu nag defoon na ay jeexintal ci xolu Faamara ba mu gën a am lu ko metti ci buuru dëkk boobu di buur Janeer. Noonu lañu yóbboo Faamara ci biir pale bi. Waaye ba mu duggee ci biir pale bi, Fi nga xam ne moo gën a neex, gën a taaru, dag yam fa fekk ñépp ay nit ñu weex lañ, ñépp ay naar lañ comme buur bi. Toog ci ay gàngunaay yu rafet, kenn ku nekk yor benn yatu or, sol mbaxana or, mel ne ay buur. Faamara nag loolu defoon na ay jeexintal ci xolam. Lan moo waral buur jël ñu ñuul ñi teg leen ca naaj ba, ñu taxaw benn palaas, sol ay yére yu bon di ko garde, aw xeetam nekk ci biir pale bi, muy dag yi gën a sës ci moom, toog fu sedd ñu leen di ëpp, toog ci ay gàngunaay, sol ay yére yu rafet? Loolu metti woon ko loolu moom Faamara. Bi mu ñëwee taxaw jàkkaarloo ak buuru dëkk bi, Maxujja dox ba tolloog buur, sukk ci ay tànkam, daldi sujjóot, ne ko: Buur Janeer, kii mooy Faamara, mi ngi ñu yabal ngir ñu gàttandu ko ca buntu dëkk ba. Kii moo ñëw ngir nangu sa nguur gi. Sa rab bi tam lim la wax yépp dëgg la, ndax man nguur gi ma yoroon, kii moo ko nangu samay loxo ba tey ma nekk jàmm. Ku bari ay pexe la nag, boo ko digloo rekk li nga bëgg a def doo ko def. Buur Janeer jóg ci gàngunaayam, dox ba tolloo ak Maxujja fi mu sëggoon doon wax ak moom. Buur Janeer jël benn tànkam teg ko ci boppu Maxujja, bës ko, ne ko: Dégg naa la, sama jaam bi. Li nga may wax ni yépp tam laajuma la ko, ndax wax nañ ma ko ba noppi. Dama laa digal rekk ngir nga jëli indi, bu rey jotee nga rey. Maxujja ne ko: Dégg naa la, buur Janeer, maa ngi jéggalu ci kàddu yi ma jote yëkkati. Buur Janeer teggi tànkam ci boppu Maxujja, daldi wax kenn ci jaam yi nga xam ne ay nit yu ñuul lañ, ne ko: Kaay nga sëgg, samp sa ñaari bëti oom ak sa ñaari loxo, jox ma sa ginnaaw gi ma def ko sées, ma mën a toog waxtaan ak jëmm ji di Faamara. Kenn ca jaam ya sukk ñaari bëti oomam, samp ñaari loxoom, def kat appi. Buur ñëw toog ci digg ginnaawam. Waaye Faamara moo ngi mer ba ñaq tooy xipp ci loolu nga xam ne buur Janeer moo ngi koy dund ak ay jaamam. Buur Janeer ne ko: Yow danga repp wala dafa am lu la dal ba sama nguur gi nga teg ko bët ngir ñëw nangu ko? Wala sama nguur gi déggoo ko, wala nga gis ko, wala nga xool dayo bi ma am ak ni ma tollu? Faamara ne ko: Man benn nguur rëyul ci man bu dul nguuru Yàlla suñ borom, ndax nguur googu rekk moo dul jeex, te nguur goo gis ci àddina yàgg-yàgg dafay jeex. Kon benn nguur du rëy ci man, te benn buur mënuma tiital. Buur Janeer dal ne bëret ci kaw jaam bi mu toogoon, ne ko: Yow danga bëgg a tuutal sama nguur gi, di jël beneen nguur di ko teg ci kawam, naan moo ko gën a mag. Dëkk bii nga ñëw, man maay seen Yàlla, man lañuy jaamu. Ñépp samay jaam lañu, ci samay waaw lañuy dox, samay tere ñu bàyyi ko, te ñépp man lañuy jaamu, gëmuñu kenn ku dul man, ndax man maay seen buur. Yow mii nag wax ma kàddu yi, tuutal sama nguur gi, kaweel beneen nguur. Maay ki lay rey rey bu bon, te dinaa xool rey na mu gën a mettee, ma reye la noonu. Maxujja daldi jël kàddu ne ko: Buur Janeer, dimbali ma rekk ba ak deewam sama loxo bum ci set, dimbali ma rekk, loolu maa la ko ñaan. Buur Janeer taxaw ab diir ne ko: Dégg naa la, Maxujja, te it may naa la loolu. Buur Janeer jàkkaarloo waat ak Faamara ne ko: Sa bukki bii nag dama ko yàgg wër, yàgg ko soxla. Naam bukki yi bari nañ ci àll bi, waaye nag li ma soxla woon te bëggoon ko ci bukki ngir mu gën a naatal sama nguur, sama nguur nekk ci kaw, ci sa bukki bi rekk laa ko mënoon amee. Te xamoon naa ne yàggam yàggam dingeen ñëw ci sama biir pale bi. Boo leen ñëwee nag, li ma soxla ci sa bukki bi ma jël ko. Bu ma noppee ma rey ko comme ni ma la war a reyee. Noonu buur daldi tàllal loxoom, ñu jox ko benn jaasi buy merxat. Faamara yaram baa ngi lox, mu ànd ak mer, ndax xamagul buur lan la nar a def bukki bi.
Buur Janeer ci la xàcci ab jaaseem, cor tànku càmmooñ bu Bukki Nduur, tànku kanamam. Faamara jéem na yuuxu, ànd ak mer, am lu ko naqari loolu, fippu ngir song buur, waaye nag jaam yi ko téye ëpp ko kàttan, di ko dóor ak di ko fitnaal ba amatul kàttan. Bukki Nduur tëdd, sànni ay tànkam, deret ja di xelli ca tànk ba ñu dagg, mu sonn lool, perte deret ju bari. Faamara tam lu nekk wax na ko buur ndax mer gi mu àndal. Noonu la buur Janeer joxe ndigal ay jaamam, wax leen ñu jël Faamara yóbbu ko ca prison ba gën a bon ca dëkk ba ngir ñu tëj ko fa. Bu ñu demee ba guddi gi xaaj, dina ñëw jublu ci moom. Waaye bukki bi tam nañu xool prison bu bon ca dëkk ba bu amul kenn, ñu tëj ko fa. Buñ ko jox lekk, buñ ko jox naan, buñ ko dimbali tam ci tànkam bi ba keroog muy ñàkk bakkanam. Dag ya tam noonu lañ ko defee. Noonu lañu jëlee Faamara ak Bukki Nduur, kenn ku nekk fa buur digle ngir ñu yóbbu la fa, ñu yóbbu la fa, tëj la fa. Buur Janeer des ci paleem, toog ci gàngunaayam, yore tànku càmmoñ bi mu daggee ci bukki bi, daldi wax ak ay dagam yi ko gën a jege, ne leen: yàgg ngeen ma wax ngir ma songu waa tund bi, ndax yor naa doole ju bari, te bu ma leen songee dinaa leen gañe, nangu seen dëkk yi, boole ko ak sama dëkk bi. Kenn ci ñoom ne ko: loolu nga war a def, ndax li nga yore ci ay dag kenn yoru ko ci ay dag ci tund bi. Buur ne ko: tànk càmmoñ bi ma daggee ci bukki bi, moom laa loon xaar mu agsi ba ma téye ko sama loxo, ndax li ma war a samp ci tund bi ba ma jiite waa tund bi yépp, ci tànku càmmoñu bukki bii la nekk. La ma ci war a def yépp, bu noppee dinaa doon buur bu sampu, buur bu kenn mënul sempi, buur bu dëgër këcc. Bu ko defee nag ma song waa tund bi, nangu dëkk yi benn par benn, boole dëkk yépp ak sama dëkk, ñépp di ma jaamu. Ku ma nangoo jaamu, ma bàyyi la nga nekk sama jaam, di dox ci samay ndigal. Ku ma nanguwul jaamu, ma tàggale boppam ak baatam. Noonu lañu continuer seenug dund. Bi ñu dundee ba waxtu xaaju guddi daldi jot, buur Janeer ànd na ak lu mat juróom-ñaari nit yoo xamante ne ay dag yu am kàttan lañ, am doole lool. Benn dag bu nekk yaa ngi yore benn liif ci sa loxo, waaye buur Janeer tam moo ngi téye benn liif ci loxoom. Ba ñu demee ba ci prison bi ñu tëj Faamara, buur Janeer wax ñu génne ko. Ñu génne Faamara ci biti, teg ko ci diggante ñaari bant. Buur Janeer jox leen ndigal ngir ñu takk benn loxoom ci bant ndeyjoor bi, benn loxoom ci bant càmmoñ bi. Faamara nekk ci digg bi, ñu simmi ab mbubbam ba yaramam liibur. Buur Janeer ci la joxe ndigal ngir ñu dumal ko Faamara. Ci lañu téye Faamara guddi googu, dóor ko ay dóor yu metti ba yaramam yépp dagg. Buur Janeer tam jël liifam, jël wàllam ci dóor yi, dóor Faamara ay dóor yu méttee méttee métti. Bi mu noppee taxaw ci kanamu Faamara ne ko: noppeeguma ak yow, ndax man ku bëgg a nangu sama nguur gi, rey bu metti laa lay rey. Dinaa lay teg ay mettit benn par benn ba waxtu bi nga war a dee, ma rey la rey bi gën a metti. Faamara ne ko: mënoo ci man dara, bu neexee Yàlla sama bakkan mën na des ci sa dëkk bi, waaye nag bu neexul Yàlla, sa fukki moroom bu ñu taxawoon sama kanam di ma fitnaal, mënuñu ci man dara te mënuñu fee jëlee sama bakkan bi. Buur Janeer reetaan ba yàgg, daldi geesu kenn ci ay jaamam, ne ko: dama bëgg nga dem ci sama gétt gi nga xam ne sama gaynde yi may yar fa lañu nekk. Ca biir gaynde ya, gaynde ga ñu dëppee turu bon xol, Muy ki gën a soxor ci gaynde yi. Na ngeen ma ko génneel, beral ma ko ci beneen gétt boo xam ne moom kase moo fay nekk. Boo leen ko fa yóbboo tam, bàyyi leen ko fa 6 fan. Bu ko kenn jox mu lekk, bu ko kenn jox mu naan. Faamara mii nag ngeen dugalaat ko ci koso bi, waaye na ngeen ma ko toppatool bu baax. Bu jaree duma sax ngir mu lekk wala mu naan, na ngeen ko duma. Bu mu dee mukk lu dul gaynde gi moo ko rey. Dafa am benn feet bu mag bu nekk sama xel, te ci Faamara mi laa ko bëgg a tàmbalee, ndax dama bëgg a wan waa dëkk bi gaynde naka lay fàddee ak naka lay lekkee. Ba tax na daal gaynde gi nañ ko tëj, xiifal ko 6 fan. Faamara mi itam nañ ko tëj, yafal ko 6 fan. Bu matee, feet boobu may organiser, yéen ñépp di ngeen ci teg seen bët ak naka la war a demee. Dag ya tam déggoo ci ak moom. Noonu lañ ko defee ca guddi ga, delloo Faamara ci biir prison bi. Gaynde ga gën a soxor ci gaynde yamuy yar, noonu lañ ko génnee moom it, yóbbu ko ci benn bërëb boo xam ne moom rekk moo fa nekk. Noppi ngir bàyyi ko fa, duñ ko jox mu lekk, duñ ko jox mu naan, ngir man koo xiifal. Ca waxtu boobu Faamara ànd na ak jaaxle, ànd na ak yaram buy metti, waaye mu ngi toog jaaxle loolu di xalaat naan: gaynde gu ñu xiifal lu mat 6 fan, te sama jëmm ji lañu denc ngir 6 fan yooyu bu matee ñu jébbal ma gaynde gi. Wax dëgg Yàlla de, il faut que ma xool nu ma def, xool ay pexe ba génn prison bi bis boobu, bañ maa fekk ci prison bi. Waaye bu ma fi fekkee du baax mukk ci man. Faamara nag toog sëngeem jaaxle, yorul xalam gu mu xalamee ngir xalaat ci am xelam, jegewul Bukki Nduur ngir mën a yokk ay xalaatam. Mu wéet lool, ànd ak jaaxle, di xalaat digganteem ak gaynde gi nga xam ne dañ ko war a xiifal 6 fan, waaye Faamara moomu lañu denc ngir 6 fan yi bu matee gaynde gi moom la war a njëkk a jàkkaarlool. Loolu nag tëj na ab boppam moom Faamara, te moo ngi xool ay pexe ba xam naka la ci war a génnee. Ana Faamara naka la war a génnee ci mbir mi? Fan lay mujjee ak buur bu soxor bi di buur Janneer? Ah, mbir mi daal doy na waar. Fii lañuy yemale épisode 34 bi, di leen jox dig daje épisode 35 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jam koy lele jam yo, jam koy ñaagimi jam yo. Corona wayni en, wayni en, ngurdam koy satte duniya.